Dal leen ak jàmm, ñu dikk yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Walfadjri Quotidien mi dikkaat nag ci lu jëm ci loyer bu cher bi ci biir réewum Sénégal. Mu ne nguurug Sénégal day jamono ji mënees na jàpp ne li mu ci mën bëriwul lu jëm ci wàllum fiscalité ak yenn xeeti subvention yi. Mu ne nag c'est levier incontournable, maanaam yi nga xam te ni day nguurug Sénégal mënu cee ñàkk a jaar. Walf Quotidien dikkaat ci L'As Quotidien nañu nag soxna yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci île du Saloum fi mu toll nii daanaka ñu ngi wone li nga xam te ni moo nekk seen i jëfin jëm nag ci li nga xam te noonu la ñuy liggéeyee meññeef yi nga xam te mooy bàyyikoo ci géej gi. Ñoom tamit di wax seen i soxla ak seen i bëgg-bëgg ci li nga xam te noonu la ñu bëgg ñu jàppale leen ko ci seenu liggéey. Le Point Quotidien dikkaat ci li nga xam te ni moo nekk diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Mu ne ñoom ñaar nag ndax dafa nekk ab dualité wala benn duo boo xam te ni ku ci nekk rek da ngay mottali sa morom. Mu ne Diomaye am kàddu gu dal gu ràññeeku, waaye ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko yi tamit nekk koo xamante ni kàddu gu dëgër lay joxeel ñeel nag benn bataaxal boo xamante ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yónnee nga ko administration sénégalaise di sàkku rek ci ñoom doxalin gu yees ci lettre boobee nga xam te moom la ñu duppee jub jubal jubbanti. Waaye itam ci biir journal bi di Point Actu ba léegi ñu mën ci gis ki nga xam te ni moom moo di Adji Mbergane Kanouté nekk ci pencum ndawu réew mi, moom tamit di wane jafe-jafe yi nga xam te am na ko gannaaw ba mu demee ci aéroport bëggoon tukki. Moom nag ñu daal di ko xamal rek ne li nga xam te moom moo di passeport diplomatique yi day ñi fi nekkoon ay jëwrin fi mu toll nii mënatuñu ci tukki, dañu ko war a delloowaat nguur gi. Moom nag muy naqarlu mbir moomule. Le Peuple Quotidien xëy nag dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk taxawaayu Radio Télévision Sénégalaise ci biir Sénégal. Ki nga xam te moom moo di ay journaliste bi di Moustapha Diop nekk ci Walfadjri day mu ne télévision bii di RTS na nga xam te noonu la taxaw woon ci nguurug Macky Sall, doonam télé Macky Sall de tànk yooyu la jëlaat fi mu toll nii ngir nekkaat nag télé Ousmane Sonko wala télé Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba tax na mu koy ñaawlu ci biir journal bi. Libération yéeni kaay ni ñu jëm ci nag wàllum délinquance fiscale ci wàllum projet bi ñu duppee GTA Eiffage Génie Civil Marine Sénégal. Ñoom nag dañ leen a jàpp ci li nga xam te ni toll na ci 17,637 milliards de francs CFA. Loolee di ay koppar yoo xamante ni war nañu ko fay ci wàllum fisc. Ginnaaw nag ñoom ba ñu saytoo seeni mbir, dañu gis rek ne dañoo def li nga xam te moom moo di fraude fiscale te war nañu dikkaat ci li nga xam te ni moom moo di mbir moomu lay jagleel ko nguuru Sénégal. Lu jëm ci wàllum primature, Ousmane Sonko yi tamit am na ki nga xam te moom moo di directeur de cabinet am, ki nga xam te moom la tabb nag moo di Ibrahima Gueye. Libération yéenikaay moo ñu ko xamal. Le Soleil Quotidien ñëw ci li nga xam te moom moo di planification familiale, di ay xeeti jëmtuwaay yoo xamante yéen ci soxna yi dañ koy jëfandikoo ngir bañ a ëmb. Loolee nag mu ne day bi nga xamante ni nag dafa nekk ci durée bu yàgg, loolee nekkul loo xamante ni ñàkk na ay jafe-jafe nag, ndax am na soxna yoo xamante ni bu ñu ko defee ba nuppee am na ay jafe-jafe yoo xamante ni moom lañ koy jànkoonteel lu jëm ci ay mititu biir, waaye tamit deret yu tuuru ak yeneen xeeti jafe-jafe yoo xamante ni dañ koy jànkoonteel. Loolee nag mënees na ko nemmeeku bu fekkente ni def nañ planification familiale bu yaatu bi nga xamante ni moom la ñu gis. Waaye tam Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko nga xamante ni nag mu ngi sàkkuwaat ba léegi ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir administration bi ñu daal di gën a wéyal li nga xamante ni moom moo di bataaxal bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jagleel waa administration bi, ñu tudde ko nag jub jubal jubbanti. La Dépêche yéenekaay ñëwaat ci ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko mi nga xam te nag daal dinay tabb ki nga xam te moom moo nekk directeur de cabinet am, muy wuyoo turu Ibrahima Gueye, moom nag la daal di tabb. Waaye tam ci biir journal bi di La Dépêche ba léegi ñu gis ci député bi di Adji Mbergane Kanouté mi nga xam ne nag moom dafa mer ba futt lool nag ñeel li nga xam te moom la dund ci aéroport bu Ndakaaru. Gannaaw ba mu bëggee tukki nag ñu xamal ko ne ñi nga xam te ñoom ñoo fi nekkoon ay jëwriñ mënatuñu dem ak dikk ci li nga xam te moom moo di passeport diplomatique yi nga xam te ni moom la leen nguur gi jagleeloon. Gannaaw ba ñu defee seen passation de service ba nuppi, dañu ko war a delloowaat autorité yi. La Révélation yéeni kay moom itamit ñëwaat na ci mbirum passeport diplomatique yooyee, mu daal di xam ne rek ni kon day nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ay dogal yu yees nag ngir daal di tere képp koo xamante ni nekkoon nga fi jëwriñ ci nguurug Macky Sall nga woy di dem ak dikk ci yooyu les passeport diplomatique. Li ñuy sàkku ci ñoom jamono ji li tamit mooy ñu delloo ko. Lu ni mel nag ki nga xam te moo di député bi Adji Mbergane Kanouté moo ko xamle, waaye tamit di ci mer ba futtu lool, di sàkku nag ci ñi nga xam te ni ñoo di gouvernement bu yees bi ñu daal di ànd ak élégance, waaye tamit ànd ak dal ci ñi nga xamante ni noonu la ñuy doxalee. Le Point Actu nañu Alioune Thiam, la force tranquille de l'économie sénégalaise, moom nag di kenn koo xamante ni dafa nekk ci bopp ba entreprise de l'armement ñu duppe ko Baye Niass. Journal bi di Le Point nag dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk jëfi ki nga xam te moom moo di Alioune Thiam ak taxawaayam ci biir Sénégal ak li nga xam te noonu lay taxawoo ñi nga xam ñu yëngu ci wàllum napp gi. Le Point Actu di ñu xamal kan moo di Aliou Thiam moomulee ak li nga xam te ni solo gi nga xam te am na ko ci biir napp gi. Le Républicain moom xëy nag dikk ci li nga xam te moom moo di professeur Ahmed Ndiaye mi nga xam te ne nag moom dikk na wax ci li nga xam te moom moo di renforcement des pouvoirs bu premier ministre bi. Moom de mu ne loolee gisu ci benn jafe-jafe, ndax nag nekkul lenn loo xam te ni dana gën a dimbali ki nga xam te moo di njiitu réew mi ngir nag mu gën a amuk afiya daal di délégué yenn ci ay pouvoir am ilimaani jëwriñ yi nga.
Nga xam te moom itamit dana gën a mën a doxal yenn ci mbir yi ca na mu ko bëggee. Yor Yor Quotidien ñëw nag ci li nga xam te moo di coowal Prodac, ne day amul benn rapport Cour des comptes boo xamante ni mën na weexal ki nga xam te moom moo di Mame Mbaye Niang. Te ilimaani jëwriñ yi ci ay at ci ginnaaw ji ñooñ ko nag ni dafa daal di wan luubal lu tolloog 29 milliards ci biir Prodac. Ba tax nag moom sax ki nga xam te moo di ilimaani jëwriñ yi ci loolee la ñu ko daal di woon gàntal li nga xam te ni moom moo di éligibilité am, ba taxoon sax mënul bokk ci lii di jongante njiitu réew yi nga xam te moom la ñu génn. Yor Yor Quotidien dikkaat na ci mbir moo ci na mu gën a yaatoo, di xam ne rek ni kon amul benn rapport bu Cour des comptes boo xamante ni kon mën na weexal ki nga xam te ni moom moo di Mame Mbaye Niang. Naam, moom sax nee na jot na ci boobu le rapport des Cour des comptes te amul benn yoon boo xam ne épinglé nañ ko ci. Lu jëm ci Réew mi Quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum souveraineté, réforme institutionnelle ak rationalisation des partis politiques ak administration bi, ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Diop Decroix daal moom àdduna ci mbir moomu le. Moom nag mu ngay xayma di wax rek ci lépp lu jëm ci le projet bi nga xamante ni nguur ak Diomaye Faye moom moo ko daal di incarné jamono jile. Dikkaat na ci na mu gën a yaatu. En Relief Quotidien nañu nekk en nécessité d'évaluer le processus de la troisième alternative, lu jëm ci wàllum Macky Sall, Karim Wade, Sonko ak ñeneen ñi. En Relief xëy nag def ab jàngat bu yaatu ci loolee nga xam te moom la ñuy wax troisième alternance, waaye tamit dikkaat ci li nga xam te moom moo war a nekk seen i jafe-jafe, wala tamit li nga xam te war na nekk ay atu ngir ñu jaar ca ngir daal di développer réew bu Sénégal. Bés bi yéene kaay ni ñu dee ki nga xam te moo di Aïda Mbodj moom nam tëj na buntu coalition Diomaye Président li nga xam te nag dañoo bëgg a transhumé. Moom day li nga xam te ni xamle na ko daal mooy képp koo xam te ni ci kujje gi nga nekk jamono ji de na nga nag bokk ci kujje gi daal di opposé wu te nag bañ a def li nga xam te ni moom moo di transhumance. Lu jëm ci wàllum Cour de contrôle yi, OFNAC, Cour des comptes, parquet financier, bés bi yéene kaay tamit nañu yooyu lay de boo moytul ay jafe-jafe mën na ci am, ndax Diomaye dafa sàkku rek ci képp koo xamante ni bëgg nga nekk président OFNAC nga daal di koy xamle rek, ndax dañuy daal di jaare ci li nga xam te ni moom moo di appel d'offre Serigne Bassirou Gueye, nekk nag ab cas pour Ousmane Sonko bu fekkente ni daal di ñuy tas li nga xam te ni moom moo di OFNAC. Waaye lu jëm ci wàllum enrichissement illicite, ñu ne day boo moytul dana am conflit de compétence ci diggante parquet financier bi ak présidence bu OFNAC. Wàllum Cour des comptes, ñu ne responsabilité des ordonnateurs en question. Bés bi yéeni kay moo xëy indi ab jàngat bu yaatu ci mbir moomulee. Le Réveil yéeni kay moom itamit nañu Sénégal yi day bëgguñu ñi nga xam te ñoom ñoo di politiciens yi. Kàddu yooye nag ki ko yëkkati mooy Mayacine Camara, nekk économiste analyste boo xamante ni doon na dikkaat ci li nga xam te moom la jàpp ni moom moo waral coalition Benno Bokk Yaakaar ñàkk li nga xam te moo di jongante yu génn. Lii Quotidien nañu pari risqué pour le président Diomaye, jëm nag ci li nga xam te ni moo di dogal bi mu jël nag ngir daal di jël yenn ci ay pouvoir am daal di ko jagleel ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Babacar Dione nañu lu ñu mel de mën na tax nag ba li nga xamante ni moom moo di diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mu daal di indi nag ab kujj ci seen biir. Bassirou Diomaye Faye moom nag fi mu toll nii tekki na ndombal tànkam ci li nga xam te moo di secrétariat général bu parti bi nga xam te moom moo di Pastef. Ki nga xam te nag moo di ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko fi mu toll nii kon moom mooy daal di doxal parti politique boobu nga xam te moom moo di Pastef. Parti politique bi nga xam te moom moo di PDS nag loolu moo tax bokkul ci gouvernement bu yees bi. Direct News xëy na daal di defub jàngat ci mbir moomu lee, mu ne Yewwi Askan Wi ak Wàllu nag bi nga xamante ni ñu ngi doon dem ci élection législative yi ñu génn nag daal nañu woon ñu trouvé rek benn astuce boo xamante ni lu mel taxoon na nag ba ñu daal di gagné lu ëpp 80 députés. Waaye ne nag ba ñu demee ba ca pencum ndaw réew ma, la nga xam te moom la ñu seetlu nag mooy Wàllu daf leen daal di mujj rek war bàyyi leen bépp projet de loi boo xam te ñëw na foofee ci pencum ndaw réew mi, ci coalition Yewwi Askan Wi bëgg a gàntal boobu le projet. Daanaka Wàllu daawu leen topp ci mbir moomulee. Waaye tam bi nga xamante ni bëgg nañu taxawal gouvernement bu yees bi, Ousmane Sonko daal di woon nañ sàkku ci nga xamante ni moom moo di Karim Wade mu jébbal ko ab liste ci ñi nga xamante ni njort na ni war nañu mën a bokk ci gouvernement bi. Waaye ki nga xamante ni moo ni doobi Abdoulaye Wade ji daal ñi bokk ci génération du concret ñooñee la ko daal di woon rek jébbal ab liste, bokk na ci Saliou Dieng, Nafi Diallo, Mayoro Faye ak Abdoulaye Racine Kane. Waaye nag ki nga xamante ni moo di ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko jàpp ni ñooñee mënuñu incarné li nga xamante ni moom la ñuy wax gouvernement de rupture, ba taxoon mu bañ lu ni mel nag. L'Observateur yéedi kay moom nag xëy na dikk ci li nga xamante ni moom moo di mesure yu bees yi nga xamante ni gouvernement bu yees bi jël na ko, waaye tamit ñeel ci lépp loo xamante ni jëm na wàññi dundu gu cher gi. Mu ne nag loolee bu ñu moytu rek du yomb jamono ji li nag, ndax li nga xamante ni moom moo di sunu sàqum réew daanaka la fa nekk bëreetul, te tamit noonu nga xamante ni noonu la ko nguur gu yees gi bëgg a jaare, bu ñu moytuwul daal mën na leen indil ay jafe-jafe ba ñu nag gën a indi ay jafe-jafe ci wàllum koom gi. L'Observateur dikkaat ci mbir moomu lee, waaye tamit dikkaat na ci li nga xam ni moo di taarixu Ibrahima Thiam, nekk na ki nga xam te ni moom moo gën a nii wayaat ci gouvernement bu yees boobu Sénégal te juddoo fa nga xam te moom moo di Pékin. Lu jëm ci wàllum kujje gi ba léegi, Sud Quotidien moom nag xëy na dikkaat ci mbir moomu le de, mu ne ñi nga xam te ni ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar fi mu toll ni daanaka amuñu benn personnalité boo xamante ni moom mooy incarné lu jëm ci wàllum leadership ci boobu lépp opposition. Ba tax na nag Sud Quotidien ne ñu daal boo moytuwul ñi nga xam te ñoom ñoo di kujje politique gi dinañu am ay jafe-jafe ci kanamu Yewwi Askan bi nga xam te jamono ji le nag ñu ngi gën a booloo di gën a dëgëral Seen doole ci biir réewum Sénégal. Mbokk yi, bu nekkoon li gën a fës yéenekaay yi ñu doon leen ko jukkeel, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah. Jërë ngeen.